Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18 incha Allah na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge. Looloo may gënal ñu des man ak yow si digg géew bi. Arbitre sifflé, ma wala ni ma la mënee, wan ne la maa la fu doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all.
Jërëjëf mbokki ja sunu xalaat TV, mbokki mbégte kontaante ba tey ñu leen koy toppal journée bi nga xamante ni ak lu làmb yëpp mi ngi koy bàyyi xel, muy le 15 juillet fële ci arène nationale ak Jili production. Mbokk yi, dama ñëw yëmbal ASECNA, ñëw jël si benn xale, benn champion muy X9 numéro 2. Ba tey seen xarit, seen doomu day Ndiaga Star ci waxukaay bi, Souleymane ci cadrage bi. Mbokk yi, mu war a bëreek benn xale tamit, benn ndaanaan muy Ibou Afia numéro 2. Mbokk yi nag, X9 mi toog mooy bëree combat spécial bi le 15 fële ci arène nationale. Mbër, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay, doo jox sa wàccuwaay, di kontaan bu nga ñëw fi bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu, waaw, kontaan naa si ñëw bu baax a baax. Waaw, naa gis nga ne man ñii laa am de. Waaw, su ma tëddee ñoom laay tëddal, su ma yeewoo ñoom laay yeewal. Kon jàmm rek laa ni ñaanal quoi. Waaw, di la masawu nag ci tàngaay bi nii gaa nga dagg say te ñëw fii bàyyi. Non, tàngoor bi fépp la, tàngoor bi fépp la de. Waaye yow balaa nga xam nga tëdd guddi courant coupé. Non, waaw, loolu la.
Nga jël ay palaat ak luy dugg.
Waaye noonu la fa demee nag, mooy loolu.
En tout cas nga jëm ci bis bu mag boo xamante ni àdduna yëpp ñu ngi la ciy xaar, ndax ku ne xam na ni am na ci loo jóge wala coow loo jóge boobu. Promoteur bi tamit xam ni yaakaaru làmb nga, mu ñël boole ak xale boo xamante ni moom tamit yaakaaru làmb la. Wàccaay bi ak préparation bi ak dayo combat bi.
Waaw, naa avant tout moom jiili dañ koy ñaanal quoi. Waaw, du nuyu waa ASECNA bi yëpp, yëmbal benn baraak, Malika buun, bàyyi ñu kenn. Du nuyu waa Géejawaay bu baax a baax, du nuyu suñu waa écurie, du nuyu sama koso Père Gora, du nuyu Zé bu baax a baax, du nuyu sama turandoo Isnaf numéro 1. Waaw, maa ngi nuyu ñoom Thiat Alem, ñoom Bada, ñoom Mambala, ñoom ñëpp. Waaw, di ñaanal Dame Junior combat bu mu jëm moo Ibou Afia numéro 2, numéro 1. Waaw, Yàlla may ko si ndam quoi. Maa jël 2 bi, waaw, maa jël 2 bi. 1 bi laa bëggoon a jël nag, far Yàlla nag moom mu daw ñëw. Loolu moom si metti quoi. 1 bi laa bëggoon jël quoi. Boo génnee ay faayam boo yow mënul bëre. Barki Yàlla. Waaw, noonu la fa demee nag. Jil te maa ngi nuyu bu baax. Non, bii nii waxatuñ ko. Waaw, si kàttanu Yàlla moom yaakaar naa ne bis bi moo ñu fi téye quoi.
Est-ce que taxawaloon combat bi yomboon na?
Non, du mënul yomb nag, ndax foo taxawee ne X9 2 laa lay jox, il faut ñu dem leerlu ji, dem woote ay mara ñuy seetlu yoonam, te loolu amatul si làmb. Barki Soldier bëri naa ak moom, waaw, combat bu métti kay, bëri naa moom combat bu métti, waaw, mooy loolu noonu.
Jumul bëri nga ak Soldier. En tout cas dañoo gis sa yenn combat yoo xamante ne yu ci bëri ay làmb déclenchement la, soo ñëwee nga waree fu wane fougue de jeunesse ba ñàkk ko, lan moo waral loolu?
Non, naa xam rek boo nekkee xale moom bàyyi da ngay jàpp ne lu jug yaa mun, lu jug tamit ñëw si yow rek yaa moom quoi. Moo tax bu ñu duggee si biir géew dañuy def affaire xale ba ñàkk suñu combat wala dara, mais ñoo ngi koy sante Yàlla bu baax a baax. Amaana loolu moo gën si ñun quoi. Waaw, mais bi ñu jëm nii dinañ xam ne carrément dañoo juumoon quoi, loolu kese la. Waaw, naa daa am bor bu ma war a fay comme noonu kay. Non, yomb na nag, yomb na si ba nga bañ a nekk si ay pression quoi, ndax ñun ma duggee si làmb du ma pression si dara. Waaw, nu may toogee nii di waxtaan nii, noonu laay duggee si làmb bëre. Jën taak nice.
Mais ngay bëre xale boo xamante ne dafa am ndoxtu bëre, bien vrai que ne yow bërekat nga, mais booy bi bëreem, est-ce que ndoxtu bëreem bu la ko joxee mën nga ko wecc?
Non, moom yorul lu muy joxe sax.
Yorul?
Non.
Waa fii numéro 2 laa la wax de.
Wóor na Serigne Saliou Mbacke, yorul lu muy joxe.
Ah, bu xeeb nga adversaire bi de.
Maa daa ko bëre, maa daa ko xeex, maa ëpp fit.
Waaw, tous dara lu xew.
Yaa ngi comprendre? Fii mooy ASECNA, fii la parking bi, ñun demuñu feneen, ñun fii lañ dëkk ASECNA. ASECNA lañ dëkk de. Yëmbal moo ñu seeg ak Géejawaay. Waaw, noonu la fa demee nag.
Voilà. Doo dem, non, mooy loolu la. Billaay walaay taalaay, frontière baa ngi nii, gars yi fee monté. Voilà, frontière SNA bi mii nii, gars yi fee monté. Balaa ngaa dugg da ngay wane sa 40 ba pare, boo amul 40 da ngay ñibbiwaat fi nga jugee. Par force. Fii may échec naa sëgg for sigi séddale. Yow yaa ngi dégg ma, sëgg for. Boo siggee da ngay séddale par force te ñëppay am. Ñëppay am. Damaa lu ma dégg muy woote si loolu noonu. Xaw ma ndax booy mi bàyyi na si xel wala bàyyi na si xel. Mu koy waaw mbayaar bi muy woote noonu. Est-ce que dina ko dëggal? Loolu laa koy laaj. Ibou Afia, yow laay waxal, mbayaar boobu ngay woote, est-ce que sa booy dinañ ko dëggal?
Mais bañ a dëggal, booy yor foofu ay saret dañoo bëgg a teg sa fas ak fas.
Dama bàyyi yow booy wër saret boo ñëw échec naa da ngay bàyyi wër saret.
Dama ne leen gars yi ñeme wu ñoo teg seeni saret ci làmb ji.
Jakarta yaa ngi nii. Voilà.
Saret yeeg yooyu ak jakartaay. Pour le 15, pour le 15.
Ay nag ak lépp
Booy mi maa leen di wax nii, laa la wax nii, suñu andee Jakarta ñu fay leen biver nii.
Ñu indee jakarta.
Ñu fay leen biver nii.
Mais mafia bi wow na ko nga de, Souleymane.
Non, yow ba bii konkorong.
X9 am nga sas de.
Bii konkorong bi la.
Ah, déggoo lu ma la wax de.
Voilà.
Ma ne la uude. Uude bu sikkee xar rek derbee tax. Bu sikkee xar rek derbee tax. Billaa walaay, Ibou Afia yabuñu. Noonu la demee. Laa mu jeex na bu yàgg.
Arbitre taxaw na, X9 pare nga, Ibou Afia pare nga, ne pare génn seen diggante.
Loolu moom amateur yi laa koy bàyyil, ndax ñoom xam na X9 nu muy bëre. Su ma lu ma doon bëre premier combat ba léegi du mu si bàyyi dara. Gis naa ko nag mu dem nag jël ay xaw ma ay maam la jël, xaw ma nu mu demee noonu néew yi.
Doole jëlul ay maam de.
Wër na Yàlla mu doole.
Doole la yokk pare pour jàmmarloog yow.
Waaw, léegi moom laaj ko ndax dina taxaw dëggal boppam pour suul tànk yi ne ngeen yaram ñu xeex man ak moom, et que ñeme na ko.
Mais dafa mos a dawal mbër.
Laaj ko moom, kii day dóor kii lu muy bëre xam naa. Wër na Yàlla noonu la fa demee nag. Dégg nga booy bi bu ñemee ñu dugal pono si digg géew bi laa ku nekk dugal sa tànk. Man boo may yeb sama kanam nga may yebee rek nga gis mu ne booy bi français la lool, mais bu desee lu tëj barrière yi nii. Maa si gën a bon fuuf ba mille. Barki Alxuraan karim. Waaye yow déggoo ma de, di nga rëcc loo doon jëlee avance bi laa la wax. Wër na Alxuraan karim. Booy bi maanaam booy bi leen moo metti moom quoi. Booy daf maa xeeb quoi. Waaw, daf maa xeeb quoi, mais Yàlla baax na.
Est-ce que nekkul daa yaakaar da laa ëpp doole?
Wër na Yàlla ëpp ma doole, man góor ëpp ma doole, góor munu ma. Waaw, man maa ne tekk rek. Mais góor ëpp ma doole, góor ëpp ma fit, góor munu ma.
Maa état Kong sa diggante ak sa adversaire.
rek. Waaye bu jour ba bu ma simee ko ñu wax dinañ jaaw li maa ngi toog. Ba jour ba ma simee ko nga xool.
Ñu gis lu gën a wow lii.
Barke Alxuraanu karim. Billaahi wallaahi taalaay.
Mu dem ba ci.
Alpha Këlam.
Mu laajte.
Xam na ma bu baax a baax.
Noonu la fa demee.
Foofu noonu ñun ñoo ko ñaay. Foofu ñoo ko ñaay, foofu déggoo ma de. Zéro stress ak Dara.
Zéro stress. En tout cas Souleymane, mooy li may faral di wax rek, gis nga làmb boo koy tëgg da ngay tëgg combat xale 50-50, parce que boo xoolee boo yi fi toog ak mobilisation bi nga xam ne am nañ yaakaar ci moom. Làmb nag bëre ba daanu du ñàkk fayda, du yaafuus, ndax làmb daan ak daanu moom moo fi nekk. Nga jógee ci defet, say xarit gën a ñëw, say supporter gën a yokk. Li koy wane mooy ngor ak garmi ci biir géew bi. Mais tey sa digganteeg moom, yéen ñaar dafa am façon bëre bi nga xam ne da ngeen di bëre. Mooy yow da ngay sulli waq, da ngay bëre ci gaño, da ngay tegal 16, moom day def rotation, day filer. Kon gëm naa ne yéen ñaar da ngeen di fekkante ci biir bëre.
Waaw, avant loolu maa ngi lancé message sama supporters yi. 4 combats laa am, 3 victoires, benn défaite. Papis Junior ma ko daan ba mu leer nañ ak lu làmb ñëw jël seen business mooy loolu noonu jokko ko. 3 4 combats laa am, 3 victoires, benn défaite. Te benn défaite boobu sax kenn du génnee 4 appuis la wala jël la wala lu jël, amul lu leer sama combat. Yaa ngi comprendre? Moom lu ma koy ñaanal mooy suba Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam ba ñu yegg seeg jàmm ak salaam. Moom borom ñaari dëkk laa, double nationalité moo nekk man, yëmbal échec naa ak Géejawaay. Bàyyiwuma dara, lu ma la wax rek moo fi am. Non, man bëri moom du ma ko wax ak moom ndax man sama combat booy seetaan lépp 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 aw ma fu ma jàppee ngem. Sama quatre combat yëpp nga yëpp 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 nga yëpp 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 nga génnee ko, aw ma fu ma jàppee ngem laa la wax.
Nga tam ko.
Bëree nga ko tarbiyu. Waaw. Dégg nga xanaa échec naa la, yëmbal fii la doon roccee, Géejawaay fii la doon roccee, mbapat yi fii la ko doon tëgg fii nii. Jamono yooyu noonu boo jamono yooyu noonu timis bu jotee boo amul fit dëgg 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 doo génn doxantu fii nii échec naa. Kon ñu ñoo ko ñaay kon.
Non, moom xam na si dara sax.
Voilà, échec naa fii ñu ñoo ko ñaay.
Dëkk nee na moom xam na ci dara.
Voilà.
Waa fii ay champion yu bëri ah yàgg nañ fi ñëw ah di géewal làmb. Sama xel sax dem na ci nga xamante ni mooy Rambo ah. Waa Rambo di seen mag aussi, moom suma waay la, ñu ngi koy wax tamit dafa am cër ci làmb, na ñëw gën a uuf ay rakam. Mais lan lañ mën a xaar ci mobilisation?
Waaw, mobilisation moom maa ngi ñu ngi koy xaar su doy bëri doole doole. Maa ngi ñaanal booy fay Yàlla may ko ndam incha Allah si combat bi si kaw Meuse ah jàmbaar la quoi. Maa ngi koy ñaanal bu baax moom booy mi ay jàmbaar nañ. Voilà, mobilisation moom man moom kenn wala na boo gisee lu may dugal stade suuf yi dama koy raser par force. Le 15 Suuf yi dama koy raser laa. Porte bi si kaw, bu fekkee mu duñ ko tijji, combat yi ndaw yi nañ ko tijji, ndax damay yéegal si kaw par force.
Yaa wax loolu.
Wër na Serigne Saliou Mbacké laa am koy duy ba mu fees dëgg del. Ndax Jili dafa ma sas quoi, ndax moom jàmbaar la, gor la, te ñaari gor bu ñu jàppee ku njëkk a bàyyi rek kooku yàgg Yàlla la quoi. Waa Jili dama koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Man combat bi dafa maa ñor te daa am lu fu ma jëm, te yaa ma gën a xam kii waru maa mun a téye, ndax kii waru nekk sama yoon, ndax ñu ma war a bëreel ñoo ko ëpp fit, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko gën a ñeme, kon kii waru maa mun a téye. Voilà.
Combat capital la ci yow, ndax yéen ñaar ku ci daan rek, Souleymane, am na foo xamante ni làmb daf la fay yóbbu. Làmb nañuy boole combat gladiateur yi, combat xale yi. Boo xoolee diggante ak adversaire am, làmb génération la, làmb taay la. Wax na ko léegi, dugg na fa, mais xelam yëpp mi ngi ko teg ci ki nga xamante ni mooy tanooru ñooñu. Kooku tamit noonu la bàyyee xel tanooru yi nga xam ne ñoo nekk fii Yëmbal, ASECNA li ko wër. Kon dañ lay bàyyi nga woo say mbokk, say xarit, say am di jàmm, ndax bis bi daanaka li ci des bare.
Waaw, naa li des baritul. Maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma kenn. Di si woo Pape Sow bu baax, di wax ñu jàpp ci bolog yi, bolog yi ñëw na. Waaw, ñu ci jàpp. Maa ngi woo ñëpp nag, di woo hôpital Dalal Jàmm bu baax, gis naa leen may jàppalee. Maa ngi woo, maa ngi nuyu ñëpp nag, dëkk àll yi yëpp, fépp fu ñëw kuy toog di ma ñaanal, ñaanal X9 numéro 2 rek, sama maara yëpp maa ngi waaw di leen jaajëfal quoi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu ñëpp. Fay tamit maa ngay ñaanal tam mu am jàmm bu baax a baax, moom day jàpp sama combat bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, waa hôpital Dalal Jàmm ñoom ñëpp. Du nuyu sama staff bu baax a baax a baax. Sama staff yi bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi nuyu. Du nuyu booy nekk si parking bi yëpp, ñoom laay toogal, ñoom laay xëyal, ñoom laay yendool. Voilà, borom ci ak wani, ñoom laay xëyal, di leen toogal, di leen yendool quoi, comme noonu. Waaw, maa ngi ñaan ñëpp nag, ñëpp ñëw jàpp si combat bi. Di woo waa Guédiawaye bi yëpp. Waaw, noonu la fa demee. Bu woo waa Alba bi, di woo waa ETT, di woo waa marché bees bu baax a baax, ñu jàpp si combat bi. Yëmbal benn baraak buun, waa Tëlikoro bi gët Iso Ndayane, bàyyiwuma kenn. Waa marché Xelkom, ñoom Lazare, maa ngi woo ñoom ñëpp, ñoom Cheikh bi, waaw, Alseni, Amet Komiko, waaw, comme noonu rek, yow jaaral fu nga doon jaar quoi. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Fépp fu supporter X9 2 nekk rek, maa lay jox sa wàccuwaay, di la jox loxo quoi, ndax supporter dafa metti. Ndax man mi dama jaar supporter ba tool fii nii, ñu fi nekkoon ay ñoom Bachira, suñu mag yi yëpp dañoo doon supporter ñuy ba nu ñuy tollee nii nii. Supporter dafa metti, supporter amoo foyam quoi, ak nu mu munti demee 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 rek, sekkal ak ñoom jàmm, nekk ak ñoom ci respect ak lépp, ndax ñun amuñu seen fay. Ñoom ñoo ñu supporter, dañuy dem supporter mbër, ñu teen si yoon bi, dóor ñu dóor yi métti. Yow mbër mi yëg nga sa oto dem toog sa gaale, ñoom ñu ñëw fii nii jubale dem faju ji wala ñu nekk seen bopp. Kon ñu leen ñaanal ngeen am jàmm bu baax a baax, lépp loo ñu mébét Yàlla moo xam, Yàlla def ko. Ku si nekk fii nii boo fi tooy boo yëpp dañuy liggéey fii nii, ku si nekk yaa ngi sa seret wala yaa ngi sa nag. Waaw, di la sa waaye bu mu yëmbale tamit maa ngi nuyu bu baax ñu fa nekk ñëpp, di nuyu commissaire beeg commandant beeg yëpp, di nuyu ñëpp, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu mu yëmbal bi. Waaw, dañuy wax fii nag lu ñu foog amul fii nii, fii ay liggéeykat fi nekk, ay boy ndaw fi nekk. Suñu xëyee kii mu seen nag wala ñu seen fas, mooy loolu noonu. Ku si nekk boo amee 200 wala 2 dërëm, sa yaay nga koy yóbbul. Fii kenn bonu fi, te ñu ay yaay yu baax lañu am, fu baax fu wóor lañ juddoo, juddu bu rafet lañ juddoo ñun ñëpp, yaa ngi comprendre. Kon nañ may ni ñu jàmm, ñun ñoo sekk jàmm ñun ñëpp, yaa ngi comprendre. Bu fi ñëwee, bu ñu fekkee loo xam ne carrément waru fee nekk, ñoom nañ jël, ñoom ñoo ko fa am. Mais bu ñu fekkul dara, nañ ñu bàyyi ñu toog. Voilà, loolu kese la. Ñun fii amul dara loo xam di nga fekk fii lu dul ay nag, ay li ñu toog waxtaan. Waaw, jàmbaar yi ñu bëre yi ñëw foofu di leen wax deewul noonu, ñoom ay kët ger nañ, ay kanaara nañ. Ñu ñëw foofu di leen wax ne leen carrément nii la fa demee, deewul noonu. Fii ay jàmbaar ñoo fi nekk, fii kenn sekkul fa dara affaire bu ñaaw wala dara. Noonu la fa demee.
Looy wax sa adversaire ñu tàggatoo?
Waaw, adversaire maa ngay ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak salaam ba jour ba incha Allah. Lu ma koy ñaanal leen laa koy ñaanal, moom mag la quoi. Du ma ko dóor muy dee ma émission bopp problème, na taxaw dëggal boppam rek. Non, mag la. C'est que xam nga la may problème bi, ah, xam nga la may problème bi, xam nga la may problème bi, man dama xeeb quoi. Non, billaay walaay taala, Ibou Afia da nga maa xeeb quoi. Waaw, mais Yàlla na Yàlla mu am doole mu du xeebaate wàcce ñu fii si kaw suuf, luñ def mu ne tekk ba ñu ñëw foofu noonu mu juge ñu. Yàlla mu am doole, Yàlla ma Yàlla kattanal, may ma doole ba jour ba, may ma ndam sa kaw. Mais leen laa xam ne daal dinaa la ko wax, ndam Yàllaa ko yor, moom laa koy ñaan. Mais bu dee fit ak doole, yow sama tànk du jëm ginnaaw, yow ne ko yaa may jëmloo ginnaaw, yow Ibou Afia. Voilà.
Ay Souleymane.
Nee nga man ñemewu ma, xaw ma la naan xeex. Adversaire yi fi jot a jaar yëpp dañuy toog naan xeex xeex, su ma ñëwee suñu daggantee ñaar ñett, ñu xam ne carrément bi daa dëgër, dañuy ñëw songu bëre. Man ma tey bëgguma bëre moom. Ibou Afia taxawal samp sa tànk ngir jëmi Serigne Saliou Mbacké, ñu am njaay joxal Jóob.
Kontaan naa ci yow.
Man ma dëkk banlieue fii nii, yow nga dëkk Grand Town foofu noonu français yi dëkk, yow nga gën maa ñeme. Yaa ngi dégg fu ma lay wax yow? Banlieue fii laa dëkk, su ma xëyee si ay mbaari laay jógete laa sama tànk di lii may dem dépassement. Yow nga dëkk Grand Town nga gën maa ñeme yow moom Ibou Afia.
Yàlla baax na.
Le jour lay leer.
Waaw, le jour lay leer. Maa ngi abasana, maa ngi nuyu sama jabar bu baax a baax. Rendez-vous le 15, maa ngi nuyu sama jabar bu baax a baax. Du nuyu ñoom Khady Ndiaye, ñoom ñëpp, ñoom Nabou Ndiaye, bàyyi ma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Rendez-vous le 15, maa ngi gën a nuyu sama yaay, di gën a nuyu sama yaay, di gën a nuyu sama yaay. Waaw, ndax bàyyi dem na, bàyyi fi yaay boobu ba léegi moom moo koy gujum, te instant dañ ko war a yóbbu Màkka. Waaw, musóor comme noonu kay. Waaw, yàlla
Yaay, yàlla na ko Yàlla yóbbu Màkka, ndax nit dafay am bëgg ak détermination. Mbokk yi, dañ leen di jox rendez-vous le 15 fële ci arène nationale. Mbokk yi, bis bu mag, X9 numéro 2. Nee naa la mbër bu ndaw amatul. Boo xoolee li nekk ci ginnaawam ak champion yi nga xamante ni ñi ngi fi. Maa ngi nuyu waale tamit Ouskara, le grand champion, parce que lamb nii la, say rakk bu ñu nekkee si révélation da nga war a ñëw taxaw di leen dooleel. Souleymane, loolu moom mooy lamb, ndax tey bu ñu waxee Yëmbal, révélation yi la ñuy wax, bu ñu waxee ASECNA, révélation yi la ñuy wax. Waaye di wax ni Djily Production tëgg nga combat bu neex, le grand rendez-vous le 15 fële ci arène nationale. Merci beaucoup.